Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu ko bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Du am jotug di fàttaliku 24 wala 31 ci décembre, ba tax alalam di ca des. Am na ci ñoo xam ne sax bu jeexee dañuy togg ak bakkaar yu metti, ndax danañ wuti xaalis bokke ko ci ab teg boo xam ne dañ koy dundale guddi 31 ci décembre. Lu ci nekk lu cher a cher lañ koy jënde, danañ ko def alal ju bari, def ca waxtu yu bari, te ñàkk njariñ lool. Te lu amatul njariñ, ab jullit waru caa tënku. Bari na ñoo xam ne bu 31 jàllee ba ca benneelu fan ba ca weeru janvier wa ca topp, bu tekku seen jotee, boo leen xoolee dana gis ñoom mandargay kuy soog a yeewu, fanaanee kër kër yi ba fajar mu dem tëri. Soo ko laajee ñaata nga ñàkk, mën na la ko wax, waaye ñaata nga am mën la caa wax dara. Daa fanaanee taxawal ba bët set. Loolu nag, su atum jullit di bëgg a jeex, meneen at di tàmbali, li ab jullit war a jàngat ci lu tax ñaan atum jullit jaadu na. Te su ko laajee, mënees na ko wax lu wér lu mu teg ci loxoom ba tax jullit am seeni at. Ba ci jiitu, li ci ab jullit war a jàngate mooy mu wóor ko ne am at moom manqué na ci ak dundam, te am at yàgg na yàggut. Lii tax yàgg na mooy kuñ ne woon des na la topp, des na ko topp ak yar 12 weer yoo xam ne yar ba du tegg ko. Bu dee ko xàmmee, dana nañ ko wàññi, ndax loolu xam na ne du ko jikk, ndax day yàgg ci moom lool. Waaye kañ lay gàtt ci moom? Buñ ko nee at la dese ci kaw suuf nga faatu, da koy xeeb lool. Buñ ko wax 10 at sax mu xeeb. Moo tax at moom mu su jàllee, ab jullit war na ne tekk ne at mi waa lu ma ci def ca yama Yàlla digaloon. Moom Yàlla, man Yàlla xam na, waaye man it mën naa xam. Daa war a jooy. Da ngay dégg ñuy way naan bis bu dellu si moo neex. Bis bu dellu si neexut de, ndax la wéy wéy na, te la ca baax mën nga caa xam dara. Te am na ñoo xam ne bis bu ñu wootee naan kaay leen, bis bu dellu si moo neex, wóor na leen ne dund nañ ci ay weeri weer yoo xam ne bëgguñu woon faatu fekk leen te wala bëgguñu woon ku leen ko fekk, ku ko fekke ba di ko nekk. Moo tax ab at bu tollee fii mu toll, weeru tabaski yu bëgg a jeex, ab jullit war naa xool daaw ba ren.
Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu ko bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.